Kii.
Kii Bourkhane, Bourkhane, la ngay wax si Assane Ndiaye?
Moo tëggoon Ama Baldé Papa Sow. Lamb ja. Bu doonoon jàmbaar moom. Lamb ji day avorté.
Lu tax, lu tax, lu tax, lu tax?
Non, lamb ju rëy joo xam ne ci dem nañ ba Fatick. Di seen signé contrat.
Dëgg la.
Te kër premier ministre ba. Keroog la Demba Diop daanu. Waaye moom daa jàmbaare. Di xeex. Ba lamb ja am.
Ba lamb ja am. Mais mu tuddee à Pa Abdou Fall drapeau, yëg nga ko le 3 juillet.
Ah, loolu leneen la, il faut ñu topp ci ginnaawam.
Ah, loolu moo tax ma ko
Non, waa Bawol gépp, man xam nga si Bawol Bawol. Damay ànd ak moom ci kattan ne sëgg ko ci bés ba. Incha Allah ànd ak moom.
Eh, xam nga ku mu si yokk Jéy Seen, beneen drapeau bi Jéy Seen.
Ah mais loolu non, Jéy sama rakk la.
Sa copain la.
Sama taalibe, sama xarit la.
Xanaa këram ngay añee.
Waaw, loolu leer na. Non, loolu kay géej waay la añee, géej waay.
Délégation bi ngay
Dañu ma Le 3 juillet.
Donc rendez-vous bi kañ la, le 3 juillet? Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop. Loolu beneen affaire la.
Arène nationale, nee na arène nationale la koy andi.
Non, Assane, xam nga ne moom itam lu mu laaj. Moom mooy le roi de Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop. Mais Assane, Assane, nuyu naa la.
Maa ngi ziar Iba.
Mais Assane, le 3 juillet, lan fan nga jëm ak Sénégalais yi?
Waaw, non, ñu ngi waaj rek. Le 3 juillet fii moom miin nañ ko.
Dëgg la.
Drapeau Pa Abdou Fall. Président promoteur yëpp. Kon bisu promoteur yi la. Bisu amateur yi la, bisu Sénégal la.
Dëgg la.
Ñu koy waaj combat yu neex, incha Allah.
Combat yu neex. Mais dafa mel ni le professeur dafay bëre de moo kéwal.
Non, Tidiane Faye laa jëli. Ak Kewel. Daal di indi Cheikh Super Diamono. Ak Boy Sey 2. Caatu Montagne teg soog.
Dëgg la.
Bébé Ama Samba Lawbe. Combat yu yéeme, incha Allah.
Mais nga tuddee drapeau Pa Abdou Fall ak Dieye Sène, loolu nan nga ko?
Waaw, non, xam nga rek man lépp lu ma sentir rek damay def ko, moo ko defee Sénégalais yi rafetlu nañ ko, ñëpp kontaan nañ. Macha Allah.
Donc le 3 juillet fii la.
Rendez-vous fii la, le 3 juillet. Ñoo leen déwénal ñu dem Tabaski ji ba ñëw, incha Allah.
Est-ce que jërëjëf.
Troisième jour Tabaski luy xew? Troisième jour Tabaski luy xew?
Non, Touba Toul lañ jëm.
Lu fa xew?
Boy Lo ak Boy Faye. Boy Diouf. Combat yu yéeme.
Ndongo Lo dégg naa dafay bëre, Ndongo Lo numéro 2.
Xale bu mën a bëre bu ne dina ci bëre jour boobu, incha Allah rabbi. Touba Toul lay xewee.
Jërëjëf.
Waaw.
Kooku luñ seen
Jërëjëf Assane.